Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Alaaj Modou Diouf, kon ñu daal di koy mujjee ki nga xam ne mooy président de def na ay réalisation yoo xam ne wala état bi lu toll ci 60 travaux de l' état yoo xam ne daal Ousmane Sonko annoncé nañu ko ca Louga, yoo xam ne daal incha Allah ay travaux la yoo xam ne su ngeen ci tegee seen bët rek day nekk loo xam ne du yeggale, waaye lu état bi tàmbali lay doon. Def naa Alaaj Modou am na élément ay ci ñu déglu dellu si waat.
Di ñëw ci weer yi di ñëw, ci at yi di ñëw, xam leen ni léegi mbir mi daje na, ñu war a jublu nag ci les grands chantiers du président de la République. Grands chantiers yooyu liggéey nañ ko ba tënk nañ ko. Am na ci loo xam ne ci ay grands projets la, suñ ko loree tënk ci lim gën saa gàtt dina doon 60 yoo xam ne ci ay grands projets la yoo xam ne ñoo war a changer Sénégal. Yooyu nag day jur yeneen projet yu ndaw ndawaan. Li ma leen bëgg a wax mooy yéen ñii yéenay liggéey projet yooyu, kon yéen lañuy tabaxal, yéen yéen a tollagul fu nit di amee bay ñàkk. Bu leen kenn dugal ci yàkkamti ak parax-paraxee, ndax loolu moo andi guute gi ne ci réew mi.
Bu leen kenn dugal ci parax parax yi, ndax travaux yi nga xam ne annoncé nañ ko, nee na yéen yéen a koy liggéey, muy ndawi Sénégal yi nga xam ne Assane ñoo fi nekk. Kon daal muy 60 grands travaux de l' état yoo xam ne fii ak fan yi incha Allah Sénégal yi daañu ci teg seen bët. Ousmane Sonko moo ñu ko annoncé.
Am solo la. Projet yi moom ragal naa kaw gi dina ci am doole.
Da ci am doole.
Waaw, man moom projet yi kii bii gouvernement bii nii, li ma leen di wax rek mooy na ci kaw gi ëpp doole. Tëli yi ci kaw gi, poste de santé yi ci kaw gi, waaye courant bi ci kaw gi.
Waaye
Courant bi nag sant Yàlla, ndax man am na dëkk kaw yoo xam ne dem naa fa. Gis naa ne am nañ courant fi mu ne nii.
Am nañ courant.
Waaw, am na ci dëkk àll yoo xam ne dem naa fa, gis naa ñu ngi samp poto lampe yi. Te dégg naa Birame Souleye Diop wax ko naan ni fii ak xuma ban at bëggatuñoo dégg ci Sénégal ñu ni fii ci Sénégal la bokk amul courant, nee na bëggatuñ koo dégg.
Ci mandat bii nii.
Waaw. Loolu nag wax dëgg Yàlla, maanaam wax ja wax la joo xamante ni daal seet na xol fu bokk ci Sénégal. Am fépp am courant. Am na ñoo xam ne jëpp ñu ni war nañoo am courant.
Waaye ndeysaan.
Am na ñoo xam ne jëpp ñu ni war nañoo am forage wala ndox wala nangam. Mais gis nañu ni yitte ji mi ngi gën a kawe, ndax léeg-léeg nga gis ab vidéo am ku naan Cheikh Tidiane Dièye may nañu forage, ñu naan ñoom sax may lañ koy tudde léegi.
Waaw.
Ak ñaan ñii naan ñi ngi ñaan fii forage. Kon gis nañu ni kaw gi yitteel na leen, ndax ay kaw kaw lañ dëkk, kenn dëkku si taax, ñëpp ñu ngi dëkk si kaw. Kon xam nañ lan moo nekk si kaw gi. Kon yaakaar naa ne bu fekkee góorgóorlu nañ ba kaw gi am ay tëli, ñu góorgóorlu ba kaw gi am courant, góorgóorlu ba kaw gi am ndox, ñu yokk poste de santé yi si kaw gi, foofu ay docteur affecté leen si dëkki kaw yi, fexe ay école gën a am si dëkki kaw yi. Yaakaar naa ne loolu premier mandat bi loolu rek doy na si sëkk.
Doy na bilan.
Waaw, doy na sëkk bilan. Loolu daal bu ñu si góorgóorloo taxaw ci bu soobee Yàlla.
Li mu wax ne ndaw ñi bu leen yàkkamti, toog leen ndax lépp yéen a koy liggéey, ban jàngal nga ci def?
Waaw, lépp ñoo koy liggéey. Boo dee xool.
Mbaa dañoo nar a bayloo ji?
Non, danañ bay te it danañ gas.
Danañ bay.
Danañ bay, danañ gas. Ndax bii nga xamante ni moo war a yóbbu ndox mi, moo war a jógee Lac de Guiers gi ñëw si ñëw Dakar ak Touba ak foofu.
Autoroute de l'eau.
Waaw, ñun Voilà, ñun ñoo koy liggéey, ñoo koy gas.
loolu gis naa Kandji di ci def ci vidéo.
Autoroute bi nga xam ne moo war a jógee Dakar aw Tiwaawan jàll Ndar, ñun ñoo koy defar. Ndax ay société du benn société léegi, ay société la yoo ñu boole la. Société bu nekk ñu ne la lii mooy si sa liggéey, taxaw ci. Ndax bu njëkk da ngay jox benn société, moom mu dem wuti ay collaboration.
Oh.
Bu ñëwee moom mu seere leen, ñoom ñuy liggéey, mu leen di seere.
Allahu akbar. Waaw.
Léegi nag lii ñoom dañoo ñëw jël ay société ni la yow lii sa méthode la, nga ne waaw, ñu ne yaa yore rang bi, nga ne waaw, ñu jox la ko. Fàkk bi ñu ne société bi ko yor mooy fàkk, société bii mooy def métrage bi nangam nangam. Société bu si tardé nag.
Ah, nii ngay waxee lay demee.
Waaw, xam-xam laa lay wax nii de.
Waaw, man kay weddi ma la.
Société bu nga xamante ni nag defoo si loo war, nga xam ne sanction la day yomb.
Société yan ak yan la? Yan ak yan la?
Am na, non, dama leen di bañ a publicité bi laay bañ.
Non, mais comme société état la kay.
Non, nañ jaar commercial.
Société état la rek.
Nañ jaar commercial. Non, nañ jaar commercial, garaaw.
Léegi may nañ waa Sané da may nañ.
Nañ jaar commercial.
Mais Sané may nañ leen.
Nañ jaar commercial. Joxal hélas.
Saa may nañ leen ko.
Non, nañ
Waa léegi may nañ leen ko limal.
Non, nañ jaar commercial. Dañoo bëgg lu yomb.
Assane bu communiqué rek xool gis nga ni mu ko waxee, xam naa nit ki toog nii naan oh gars yi cinq société la ñu parce que nee na kii mooy fàkk, kii mooy raara, kii mooy maître, kii mooy. Assane am nga fit de.
Lool.
Day tappale addina bi yëpp, tappale la fi nekk daan na jaar ko fi.
Waaw, ñool may nañ leen ko.
Boobu 2027 lay pare incha allah.
Ah.
2027 bii.
Njóogu, kon daal xabaar la boo xam ni daal jàpp nañ ne ndaw ñi ni ngi toog di xaar fii ak fan yu néew. Nee na 60, xam nga 60 moom bari na. 60 grands travaux de l'État. Kon jàpp naa ne bis bu ñu ko annoncé mën na nekk loo xam ne ndaw ñu doon nërëm nërëm yi ba séenee génn daañu am lu ñu def. Waaye
Macha Allah, waaw, ñuy ñaan mu tàmbali te yegg ci jàmm ak salaam. Xam nga sooy bu gis nga am réew. Réew la.
Waaw.
Buñ la ko joxee, nga toog depuis 1960 ba nëgëni.
Waay.
Ay nit caxat caxatee lu ne. Li njëkk mooy buñ la joxee nga xool nga réew mi fu mu toll ak lan la war a man ak lan nga bëgg a def.
Waay.
Loolu il faut du temps. Nguur gi ci la nekkoon boobu ba nëgëni di xool réew mi fu mu toll. Même ñi nga xamante ni bii sax njortu nañ ñi sàcc nañ alal réew mi, tëbuñu tëb rek jàpp leen di leen dugal ci kaso beek ak téye.
Dëgg la.
Waaye dañ ne nañ jubbanti justice ba pare, teg justice boo xamante ni dina respecté ak yelleefu képp koo xam ni dañ lay fas yéene woo ngir càmbar la. Loolu la am réew di doxee. Càmbar tamit point bu ne fu ne lañ fa fekk. Biñ ñëwee njëkk nañ la wax ne la réew mi de mi ngi nekk quatrième sous-sol, parce que ñii de niñ doon liggéey ak li ñu leen doon wax ci ay chiffres dara du ci dëgg. Les vrais chiffres ñi ngi nii. Wax ko, yëkkati ko ci kaw waa bitim réew ñëpp jëkk ko. Ñu fas yéene càmbar, donte nekk na loo xamante ni bii am na ñu bari waxoon nañ ni jarutoon a wax. Am na ñoo xam ne kenn weddiwut de, dañ ne waaye waru ko woon a wax. Waaye ñu wax ko, loolu nag tax ab confiance daa dee juddu ci diggante autorité yu bees yi ak waa bitim réew. Mu nekk lu am solo. Booboog nëga ni ñuy càmbar ñi nga xam ne ñoom lañ war a liggéeyandool ginnaaw bi ñu xaatimee ne projet bi lii ak lii ak lii lañ ci bëgg. Fii lañ bëgg yëf yi dem partager ko, daal ne huit pôles la, fu ci nekk ñu wax ne lii ak lii ak lii lañ fi war a def. Ñu génn communiquer ci, def ci campagne pôle bu nekk. Premier ministre taxaw fa wax na nga xamante ne bi noonu lañ def ginnaaw bi ñu présenté yëf yi fii ba pare. Ñu def ci campagne, sénégalais yi daal di adhéré ci loolu, ne leen li ngeen ñu wax doy nañu te gis nañu ki dinañ leen voteel, ju voté leen ci Assemblée nationale ngir ñu fas yéene tàmbali doxal yëf yi. Du dëkk.
Dëgg la.
Commencé wàññi ni nga xamante ni bi mooy yenn yu bari yu daan am, muy yàqate yu bari yoo xamante ni bi daan na am ci wàllu ñi nga xamante ni bi ñoo nekk ci yenn poste yeeg yooyu. Ñu commencé di wàññi loolu, di am fu ñu ko jëmale.
Yiñ fi dindi ne lii amul toon njariñ askan wi, ne woon loolu dinañ ko jël dugal ko ci njàng mi. Gis nga ñi ngi recruter luy toll ak plus de 2000 enseignants ngir def ko ci li nga xam ne mooy wàllu njàngale mi. Premier ministre taxawaat wax la ne la lii mooy li nga xamante ni moom la ñu war a tàmbali. Tàmbali. Kon ñu ngi soog a tàmbali. Te loolu c'est normal ci ku xam ñu jox la am réew. C'est normal temps bi nga def nii. Pour man sax temps bi.
Mais gars yi dañ naan yàgg na.
Temps bi sax gaaw na. Man dafa gaaw ci man.
Yow.
Waaw, xam nga dañ ne dafa man dama jàpp ni sax temps bi sax gaaw na. Peut-être sax pression moo tax, mais am na lu des bu ñu ko bëggoon a càmbar dëgg niñ ko war a càmbare. Ñu war nañoo mën a def attaque lu topp di càmbar. Di ko
Encore lii sax dafa bar.
Waaw, mais ci biir lii terewut ñi ngi fexe sénégalais yi bu mu yëg difficulté yi. Déggoo ñu ne la fayuñu salaire.
Déedéet.
Déggoo yëkkati nañ alal dugal ko ci dund gi pour mën a yombal dund nit ñi. Yaa ngi dégg? Yooyu yëpp ñi ngi koy def pour gën a fexe alléger yu baree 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 bari. Ñi ngi koy jéem a def ngir loolu. Comprendre nga? Kon donc daf lay wan ne la ñii kat wax dëgg fa Yàlla am na loo xamante ni bi bëgg nañ ko def ngir sénégalais yi. Du dëgg. Léegi nag mu am wax joo xamante ni bi ñi nga xamante ni bi musuñu woon a votel nguur gi, ñoom ñoo nekk ci pénc mi nag, mel ni léegi nag ñoom ñoo bëgg a tax naan waxu leen ñu woon lii.
Waaw.
Te ñoom kenn musu leen wax dara, ñi leen waxoon faluwuñ.
Si.
Ñii ñi leen fal, ñoom ñi ngi leen di déglu.
Ok.
Yaa ngi dégg?
May nañ leen temps.
May nañ leen temps, yàkkamti wuñ.
Ok.
Parce que xam nañ fi réew mi tolloon ba tax ñu ne façon nit ñi duñu ko, maanaam nit ñi xam nañ ko quoi. Xam nañ fi yëf yi tolloon. Son bi le fait que sénégalais yi daal dee dem ba ne premier ministre Ousmane Sonko ñu ne ko joxoñ ñu nit le koo ñu joxoñ ñu voteel ko, mooy ñoom xamoon nañ fi yëf yi toll.
Si. Waaw.
Tey voteel ko premier tour. Yaa ngi dégg?
Si.
Donc xam nañ fi yëf yi toll. Donc nag man damay wax ni damay wax sénégalais yi yëpp son damay wax sénégalais yi ci seen jëmmi bopp, ñi nga xamante ni bëgg nañ réew mi te tamit taxaw xeex ngir lii taxaw. Lenn rek lañ leen di demander.
Mooy?
Mooy autorité yi yëg ni ñi leen fal ñi ngi ci seen ginnaaw. Man soño bi daf maa bir ni ma amee yéene réew mi jag, ñii ñoo ma ëpp yéene réew mi jag.
Waaw, dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Yéene bi ci am ñoo la bu ko ëpp Waay.
ñoo ma ko ëpp. Parce que ñoom xam nañ li leen fal. Xam nga lu koy wane? Mooy loo démarré ñi gaañu.
Waaw.
Ñiñ tëjoon. Ñooñu ñëpp faaw ñu xool nu xamante ne bi dañuy nangu ne réew mi tooñ na leen.
Waay.
Comprendre nga?
Waay.
Ñu récompenser jox leen loo xamante ni bi moom lañ leen di jox. Kon fàttewuñu li leen fal. Loolu day wane ni ñi leen fal, li leen fal fàttewuñu ko.
Effectivement.
Seen xel a ngi ci fu mu toll.
Dëgg la.
La ñu diggoon sénégalais yi, lii nga xam ni moom nga tàmbalee te jógut ci seen xel, moo leen di permettre fa ñu war a jëm ñu réussir ko.
Waaw. Maanaam ku faj góom bi du bàyyi bële.
Waaw. Déedéet, parce que xam na li waral góom bii.
Waaw, dëgg la.
C'est très important ni nga ko tënkee noonu.
Waaw.
Comprendre, xam na li waral góom bii.
Waaw.
Comprendre nga? Te fasatuta yéene lu mel nii am.
Am waaye.
Yaa ngi dégg? Kon donc réussir la war a def far force. Loolu nag, premier ministre wax na leen ko fële. Nee na leen du président Diomaye mooy toog fële bés bouton mun sotti. Du man mi premier ministre maay toog primature bés bouton bu sotti. Yéen ak ñun ñooy àndandoo ngir mën a sottal loolu.
Waaw.
Président ak premier ministre, gouvernement bi, bu ñu amee yéene jëpp te askan wi lànk, du sotti.
Wax nga dëgg de.
Askan wi it ñoom it bu ñu amee bëgg-bëgg réew mi sotti te ñoom it ñu lànk na duñ ko def, ñoom ñu jiital ñu lànk na duñ ko sottal, mbir mi du sotti. Kon faw ñun ñaar ñépp ñu àndandoo bokk même gis-gis, nañu def ba yóbbu leen fële, ñu xam ne tey lañ war a gën a takku ngir ñu réussir mission bi.
D'accord. Xam alaaj, li nga may wax ni dafa may fàttali bi ñuy dem fële ci tukki bi, dañoo escale Turquie. Am benn waay boo xam ne dañi ñu ngi nii nee nañu woon bu ngeen joxee réew mi 2 weer ñu soppi ko. Man bi ma waaj laajee sama xalaat ci loolu, dama ni ko réew mi soppeeku na de.
Yàgg na.
Sa waay yëgul ni moom xam naa soppeeku da koo teg ci ay étage ak ay tali.
Waaw.
Mais soppite réew mi weesuwul Ay doomu Sénégal yu ñu jëloon ndax yaa ma neex, di leen fay alalu réew mi te liggéeyu ñuy tëdd seen kër. Ñii ñëw dindi ko, di dabu alal ji ñu sàccoon. Mais ku xamul soppeeku kon yëgoo li xew. Réew mi soppeeku na ci premier weer bi la réew mi soppeeku.
Wallaay soppeeku na.
Waaw, en tout cas.
Dabaguñ kenn de. Man ni dabu alal ji ñu jëloon dabaguñ kenn de.
Assane, yëgoo ni am na ñuy delloo?
Yëgaguma ko.
Da koo bañ a yëg, yëg na ko waaye da ko bañ a yëg.
Kan moo delloo? Doo dégg tur.
Non, état bi am na loo xam du ko communiqué.
Waaw, lu loolu bañ a communiqué. Delloo kay bu fekkee delloo waaye toog nii ñi ngi delloo, ñi ngi delloo, ñan ñoo delloo? Nit boo def boo nekkee Non, non, dañoo nekk si Damaa bëgg lu leer.
Assane xam nga lu mu bëgg. Assane daa bëgg ñu daa bëgg ñu wax ko ñu delloo mu doog a woo ñoom ku mel ni El Malick.
Bu Non, non, xam nga tey ji buñ ne Assane Mesere kat jëloon na nangam waaye andi na ko, ñibbi na këram.
Mais état, lépp état du ko communiqué.
Nga ne?
Lépp état du Mais président Diomaye dañu woon ku delloo si.
Mais ku delloo dinañ ko xam. Mais jékki-jékki am na Non, non.
Soxlawul nga koy xam.
Am na loo xam duñ ko kii.
Non, non.
Le fait que xam nga Assane.
Maa ngi gis benn ministre, gars yi naa ministre baa ngi nii, mi ngi nii, nangam la doon, nangam la, mën leen est-ce que delloo wut? Ñu ne waaw, mën naa am delloo na. Léegi mu bëgg ñu yem ci mën naa am delloo na. Màggal gu mu ñëw firi grand bubbam, ñaa kii gars yi dañ ko fee bàyyi, ñaa mën naa am delloo na, mën naa am delloo wut. Ku ci delloo nañ xam kan moo delloo. Bu fekkee nag dossier yi dafa tàng, ñoo xam ne dafa tàng, ñu bàyyi mu
Mais gëm nga ni moom réew mi soppeeku na?
Waaw, delloo gi de moom soppeeku gu si.
Mais gëm nga ni soppeeku na?
Waaw, soppeeku kay am na ni ma kosoo nii.
Waaw, ubbil bi bouton bi boo jógee.
Ni ma kosoo nii mos naa ko man kos
Boo toogee da nga koy tijji, boo jógee nga tëj ko.
Ma jógee ma tëj ko.
Bu la neexee.
Waaw, man de.
Xoolal léegi moom ab kosam.
Yaa ngi nii.
Ci la xool changement wu réew mi.
Ah, ñoom mi nga dem si Siin, di dem Turquie, escale si ab.
Déet, man soppeeku réew mi dew ma ci Siin de. Man Ma ni solution
Nguuru Jamaay nga dem Siin. Waaye nguuru Jamaay nga demee Siin, bu doon nguuru Macky.
Déet, ma ni man solution moo ma yóbbu Siin.
Ma yàgg nga fi te mënoo dem, demoo, génnoo, musoo lay avion.
Ah ouais, mais si alaaj.
Nguuru Jamaay nga laale avion.
Siin visa yi. État joxewu ko.
Waaw, waaye nguuru Jamaay
Siin dafa am li nga xam ne moom la ñuy tuddee, nu ñu koy wax deeti.
Ma ne.
Li ay réew yi am fii ambassade.
Ma ne am na ambassade.
Da ngay dem ci ambassade bi, dugal ñu jox la.
Waaye nguuru Jomaay nga laale avion. Nguuru Macky yow ñu xalaatu woon a diri walis naan da nga génn. Am na nu mu demee sax boo génnee doo ñëwaat. Dañ naan xuma lan garaata.
Personne non grata.
Waaw, bu mu fi tegati tànkam. Aéroport boo dem ñun la mënoo ñëwaat.
Xam nga dévier nga sax li ñu doon wax.
Ah.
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 Alaaj, pare nga.